Ndeysaan Ada Fass a ngoog, borom Fass a ngoog. Ndeysaan Ada Fass a ngoog li nga xamante ne moom mooy mi ngi bàkku. Boo xoolee ndeysaan, déggal loolu, jéggi jéggi. Waaw waaw, ndeysaan léegi curuxu curuxu ñëpp ko jël. Amul fa, amul Pikine, amul Parcelles, ñëpp dañuy curuxu curuxu cey curuxu. Ada Fass a ngoog ndeysaan, bëgg nañ, jaajëf. Waaw waaw, gis naa fi double moteur nañu Ada moo yëngal gësam, waaye Bébé Bismi tamit nee naa du ko may dara. Oh ndeysaan, gis nga Ada Fass mi ngi coach am ndeysaan. Jëlal ma supporter yi, supporter yaa ngi woon si kaw ndeysaan. Li mooy open press Ada Fass am si asiko yi, asiko yi.
Il m'a donné Ada. Lelen Ada. Joli lion de mon cœur. Dina la dajo. Dina la dajo. Dina la dajo.
Da as mooy Ada moo yëngal noonu. Ada yaram bi tàng na ndeysaan. Jubal nga, mais gis nga Ada ngi noonu ndeysaan, ma ngi si asiko yi di yëngal tey, yaram bi tàng na. Waa gis nga ni gisee ay am jàmm.
Waaw, maa ngi sant ñu fi teew yëpp, di sant sama mbokku mbër yi fi teew, su mel ni anti, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, anti bi Sifa Adou moteur champion bi. Di sant ñu fi teew yëpp, samay supporter, aw ma seen fay, lii rek yombul. Waaw, ñu déplacé wu ñëw taxaw fii di ma xaar depuis 4 heures ba léegi, maa ngi di bëggee di leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, làmb la quoi, ndaxte damaa jóge si combat, ñëpp gis combat lu mu demee, xam na ne xale laa te yëfu xale laa indi juum di jëmaat si làmb, waaye ne man xale laa tamit dafa may yaraat. Wax ko xale du juum ñaari yoon, xale du juumee bu nga ko dóoree du dem, du demee dana toog xam ne fu muy jëmaat bu baax a baax a baax a baax. Xale du juum ñaari yoon. Waaw, wax ko loolu.
Waaw Ada, léegi laa jóge si Bébé Bismi, nee na da nga ko menacé menacé yu métti, te nee na lam ndam li moom moo koy jël. Lan nga koy wax yow?
Ndam li Yàllaa ko yor, ñun ñoo ngi liggéey di def lépp lu ñu war, di sabablu, di entraîner tamit, di ñaan Yàlla 11, Yàlla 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 nañu Yàlla may ndam. Am da ko jaral, ñun dañoo romb jaral, am na da ko jaral la wax, ñun dañoo romb jaral, na ko jaral la rek ñu toog suñu kër, duñu entraîner, duñu def dara, dañoo romb jaral, moo tax ñuy def lii di ñëfee. Xale laa, damay bëre, damay xeex, te gëm naa sama bopp, du ma am, du ma reculer si làmbu. Ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla mooy ndam. Déggoo ma, làmb ji lu mu laaj rek ñu indi ko, ndax da la 11 nekkul bis bu tuuti. Ah, Sénégal bi yëpp ñoo ngi koy xaar. Moom mu ne droite lay bëree, man ñaari pied laay bëree. Waaw, làmb la rek, ndaxte làmb de dafa war a neex, ndaxte xale la may xale, du ñëwee bëre ma ñëw bëree, làmb ju neex. Waaw. Waxam la rek, ay wax yomb na, mun naa taxaw fa la wax lu ma neex, ñëw si géew bi men du man. Dama koy ne bis baa na dëggal boppam, loolu rek laa koy wax, lu leneen.
Mais lan nga ko def, loo ko def?
Non, def ma ko dara. Barki borom Touba, def ma ko dara.
Mais sa juum bi nga juum, nan nga koy rectifier?
Non, juum bi lu mu mënoon ñàkk la rek, làmb moo bindee noonu, kuy bëree daanu.
Te dañ ñaan Yàlla mu yem fa quoi, si kattanu Yàlla. Dama wax si minute ndaxte moom dafa ne du léetoo day yeb suba teeram, moom loolu la wax. Du taxee du léetoo day yeb ay suba teeram, amul problème. Moom mu ne du léetoo day yeb ay suba teeram, ab dene prix mu ñëw du ñëwee laa mu ñu jeex si kattanu Yàlla. Dëggoo ma ne ñii aw ma seen fay, ñi Ada Fass du wootee rek dañuy bàyyi seen yitte yëpp, barki Seydina Mohamed. Di leen wax nañ gën a jàpp, xam na ne làmb moo bindee noonu quoi, ku bëree daanu te Yàlla nañ Yàlla defet bi yem foofu. Dina la 11 si kattanu suñu borom midi ñoo ngi esaat. Dama ne sama combat musul déere 5 minutes. Du ma masandil, xaw ma yëkkati loxo. Abi ne prix jeex na, xaw ma leneen. Maa ngay wax double sama grand la, maa ngi bég si moom bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may combat mu am ndam si combat bu mu jëm. Kontaan naa bu baax a baax a baax te waayam fii nii. Di sant rek, di sant ndaxte lii yombul organiser lii, xam na ne ay ndaw yu samay morom ak samay rakk ñoo ko organiser ak samay grand, barki sëñ Saliou, du ma tudd tur nag. Da leen sant ñoom ñëpp, di sant tamit ñu may jàppale, ku su mel ni sama papa Adama Soumaré, barki sëñ Saliou, dama ne mun naa ne lii yëpp moom la. Di sant ministre Amadou kii, ministre Cheikh Ba, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant waaw suñu président Pape Diop, kii sax Mbaye, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant douzième Ndiago, di sant Assane Diousé, suñu joueur, suñu international, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant ñëpp ñu may jàpp, di sant sama dam nday Moha ama fayam combat laa mujj bu mu tëjee ba léegi ma may entraîné. Di sant sama waa écurie tamit, surtout sama waa écurie waa Fass Benno, maa ngi sant ñëpp. Waaw, maa ngi ne sa kaw sa kanam rek, Yàlla baax la os, Yàlla Yàlla may ndam.
Loo yóbbante sa adversaire, loo koy yóbbante?
Di leen sant yéen tamit, yéen di leen sant quoi, ndaxte yéen yaa ngi tax lamb ji dox nokoon yéen lamb ji kenn du ko dégg. Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Adversaire, loo koy yóbbante?
Sama adversaire na dëgg lu mu wax rek si kattanu Yàlla, xale la mooy xale, lamb ji Yàlla neex ak jàmm salaam.
Ok.